Ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Bu ngeen gisee fii ñu toog, ngeen xamante ni ñëw nañ fu ñu miin, sunu kër yaay, di sunu xarit, doon kenn ci ki nga xamante ni nee naa bëgg Cheikhul Khadim moom duñ ko waxal selbe, ndax xam nañ ni dafa bëgg Cheikhul Khadim. Ñuy waaj li nga xamante ni moo di safar, ñu ñëw waxtaan ak moom, war a waxtaan ak moom aussi tamit ci actualité, ndax Sénégal jamono ji yëngu na, yënguwul. Yaay booy, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Non, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi ñu koy sant, xam nañ fu mu commencé waaye xamuñu fu mu yem. Julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gën a yeesal suñu njébal ci moom, naan ko toujours aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Kenn du fàtte Sëñ Muntaxa Mbàkke, borom ay gu neex gi, borom ree ji. Ah, kenn ku ci nekk nag am nga wullëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy ayadahullahu wa nasarahu, ki nga xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu gën ci man. Baax na, yaatu na, bàyyi Fatima, bàyyi Cheikh Tidiane capitaine, bàyyi Maam Babacar, macha Allah, bari lawul waaye yal na sunu borom def léppam barke daraje Seydina Mouhamed. Di leen ziar rek. Ah, Sénégal Buzz 221 sama yëf la, maa ko moom. Yàgg nañ dem ak ñoom te dara dara ñaawul. Waaw, ko ak sa.
Yaay booy, ñuy waaj li nga xamante ni moo du màggalu Cheikhul Khadim gi, ñu gis ki nga xamante ni moo di borom mbég mi, Serigne Mountakha Mbacké, def ci déclaration boo xamante ni bu jéggi dayoo, déclaration boo xamante ni àdduna wërngal këpp ñu ngi koy waxtaane ci taxawaay bi nga xamante ni moom la nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem Touba war a amee.
Waaw, xam nga ñu dem Touba du murit rek, du tijaan rek, du Xaadir, du laayeen. La Baye Fall bi doon wax naan kulluhum wala kulluna, li tax ñuy dem Touba ziyaare ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ca demam ba, dem bi ñu waroon a jooye, ndax sëñ bi mi ngi dugg ci gaal gi, tubaab baa ngi koy yóbbu, moom mu xam ne mi ngi dem, mi ngi ñëw, moom la ñuy béggee nii. Kon bisu jom la, ndax keroog joma ko yóbbu, bisu fulla la ak fayda. Kon ñiy màggale ñëpp nañu respecté. Man mii def naa ko ay vidéo, ñii loxo ci poos yi nañ téye seeni loxo, dem ñaan suñu borom jàppale leen, ndax Yàlla li mu am ñun rek ñoo ko moom. Ñu war a góorgóorlu dem màggale ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Kenn ku ci nekk aajo boo fa yóbbu rek, borom màggal gi mën na la koo fajal. Ndax man dafa fekk ma nekk zéro, mu indi ma ba ci 100 yu ma nekk nii, wala 1000 wala lu ko ëpp. Sant naa Yàlla, daf maa jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer. Man moom duma werante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax kafewu ma ko, daf maa won. Dama dëkk ci kër goo xam ne dama fa dëkk lu mat 2 at, feebar. Borom kër ga bëgg maa génne, ba ne bëgg maa dóor, ma yóbbu ko police. Sëñ Tuubaa woon ma fa boppam. Am na koo xam ne bokkuñu religion, daf ñoo war a àtte. Ma xool photo ba, gis ca Pape Jean Paul II, woo Sëriñ Tuubaa ci suuf ñetti yoon. Téléphone ba ne kar, waa ji ne mi ngi dem constaté ji. Ma toog xaaraat ko, ma ne kii de du ma àtte. Ba mu ñëwee laaj ma lan nga jote kii, ma waat Sëñ Tuubaa, téléphone ba ne ma ne kar, mu ne mënuma leen a àtte, man mënuma leen a àtte. Boobu ba tey saa yi ma commencé wax rek téléphone bi ma sëgg fi ma sëgg rek, jàpp fi ma jàpp, te xam ne moom du ma àtte. Mu woo commandant ne ko dimbale ma si ñii, man damay constaté ji, ndax ki nga xam ne moo mbëkkee, Yàlla def na comme mbëkk dee na. Ñooma fa yóbbu, ñoom xam nañ foofu, man xaw ma fa. Bi ma laajtee ana bureau commandant, billahi wallahi watallahi, ñu ne ma ma nga ne Sëñ Tuubaa laa fa njëkk a gis. Bi ma nee ma nga ne nataal bi Sëñ Tuubaa laa fa gis, ma ne ko Mbàkke bala yaa may àtte de. Commandant musuma gis, musuma xam, jël ma teg ma ca wetam, ñeneen ña mu sànni leen ca buntu ba, faral ma nag man. Ca guddi ga laa mer, jël nataal bi Sëñ Tuubaa yéeg ci kaw wax ak moom, ne ko génne ma fi, jox ma fi ko gën. Togguma 2 semaine, taalibe bi Sëñ Tuubaa ne ma demal uti appartement Sëñ Tuubaa fay. Mais dem Màkka, dafa ne bu ma demee dinaa gis Seydina Mohamed, ndax fii laa gisee Seydina Mohamed asama bu ma demee Médine.
Dugg ci avion bi, gis Seexul Xaadim mu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Dem Medine, am fa 3 fan, gis Xaadim Rasul. Aj bi bi mu jeexee, ma gisaat fa Xaadim Rasul. Kon li ñuy wax Sëriñ Tuuba amul moroom, dëgg la. Nañu màggal ci jàmm, ànd akub yar, akub teggin. Li sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke digle, nañ ci dox. Mooy loolu, mooy murit. Ne Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw li xubbin aw hadiya. Te bu nekkee teraanga rek, Tuuba la fekk baax. Di gërëm waa Jurbel nag bu baax. Gis nañ ni ñuy def gan ñi. Jurbel nga commencé suur ba boo dee yeggee Tuuba doo bëgg a lekk. Jëriñ ci gërëm bu baax. Ak ça va.
Yaay, ku ne xam nga ni sa digganteeg Wally Ballago Seck, mu am ay nit ñoo xamante ni ñoom ñoo ko wër, ñii di def ay ñaawteef ci turam, ñii di door doomu jàmbur yi ci turam, mu doon loo xamante ni metti na Sénégalais yi. Waaye yow, yaakaar naa yow yaa gën a am lu la metti bi nga yëgee li nga xamante ni moo xew.
Waaw, man la gën a metti, ndax bi ma gisee vidéo bi, ginnaaw délégué maa yaayam, ndax bakkanu Wally Seck moo tax ma nekk yaayu délégué. Daa ko envoyé vidéo bi, woo ko, fekk muy communiqué. Billahi wallahi watallahi, 4 heures et quelque, 5 heures mooy la ma délégué woo. Ma daal di toog laaj ko, ne ko dafa am lu ma gis lu ma naqari, loo xam ne waroo ko woon a def. Lu tax nga kidnappé doomu jàmbur ba di ko dóor, di ko pompe à gaz? Mu ne ma: "Yaay, du man, du man. Matar suba teel woo na ma, laaj ma fu ma nekk, ma ne ko damaa tëdd." Mu ko: "Ah, Matar woo na la?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Léegi nag?" Mu ne ma: "Woo na ma, daf maa laaj, ma ne ko damaa tëdd." Ma ne ko: "Bul dem, il faut nga xool li ngay def, xool fi ngay teg sa tànk." Xam nga, pour man Selbé Ndom, je suis âgé, mais pour man, man rek maa gën a bëgg Wally Seck. Yow it, pour yow, yow dong yaa gën a bëgg Wally Seck. Maa ngi doog a xool sa kanam. Pour El Hadj, moom rek moo gën a bëgg Wally Seck. Pour Mame Ale, moom kese moo gën a bëgg Wally Seck. Wally Seck noonu la mel ci xol yi. Ki nga xam ne man mun naa nekk avocat Wally, ki nga xam ne day gis la fañ def nii, mu ñëw téye ko, kooku du dóorlu kenn. Loolu ñu def, ñëpp a ko ñaawlu, ba ci kanamu Yàlla, ci kanamu yonent bi, ci kanamu Serigne Touba ak kanamu Seydil Hadj Malick Cheikh Ahmad Tijani, yëpp ñëpp a leen mere. Mën nañu jege Wally te duñ def nii. Lii day tax Wally sori leen. Wally xale la, doxul ci lu ñàkk fayda de. Wally saayir bi nga nit ñi gis, waaye Wally baatinam kilifa la, te ay kilifa rek lay àndal. Nañ xam loolu. Loolu naqari na ñëpp. May conseiller surtout délégué na bàyyi loolu. Bi ma seetee ne Matar suba teel di wax naan dama ko naroon def ñi jigéen, man fi ma toog sama xol bi dafa jam, parce que sama moroomu góor ma tooñ ko, lu ma wax rek maa ko def. Te deru Matar suba teel yàqu na yàqu koo xam ne safatul kenn, ndax maanaam Matar suba teel moo wax li Wally, Matar suba teel moo wax li Sidi Diop, Matar suba teel. Te man de, bu ma dajewoon ak Matar suba teel, du ma ko xàmmee. Te ñoo bàyyi doomu jàmm ji ñu sosal. Am na xale bu góor bu taxaw wax Matar suba teel dafa am soxna, dafa ami mbokk. Gis naa papam HLM. Jaxase bi lañu war a bàyyi. Man xaw ma lan mooy influenceur. Pour lan ñu génne ay affaire de influenceur? Loolu mooy lan? Man je suis pas d'accord. Faaw kenn, il faut être digne dans la vie. Man de kenn du ma wëri dugg suma biir kër gii, ndax mayuma ko kenn, fa ma war a yem laa yem.
Mais est-ce que tamit lii du yàqal Wally Ballago Seck ci carrière am, doon xale nekk ci yoon di dem, am ñoo xamante ni buñ bu di saaga Wally sax, dem nañ kari ko, jàpp ko, dóor ko tamit, te Wally xale la, dafa yor ak njabootam?
Xam nga, lii yëpp wax naa la, Wally santu leen loolu de. Ku ko mënti def, Wally santu la loolu. Ki nga xam ne jàmm la bëgg, bu ñuy buuxante sax danaan leen dimbale leen ma wala ma arrêté musique bi. Dal leen ci concert yi. Damay seetaan Wally, dimbale leen ma, damay kii, damay arrêté léegi.
Faw ngeen dal bañ a gaañante. Ndax su ngeen gaañantee du baax ci man. Téye micro bi ne leen dal leen, dal leen. Nit dina màndi tar tere ñëw ci wetu Wally, mu war koo mën a bu max, mais da koy téye. Te xam na ne kii àndul ak sagom de. Làmb poosam, génne xéewal ne ko am. Saa waay, saa waay, bul defaat lii, dégg nga? Ndax kooku dana dóore? Ndax kooku dana sant nit dóore? Te Wally dafa am fu mu nekk. Wally, yërmande Yàlla dafa wàcc ci moom. Loolu dinaa ci ñëw. Wally mënta am lu Seydina Muhammad amut. Seydina Muhammad dañ ko doon sànni xeer. Damm nañ bëñam. Sànni nañ ko xeer ci tànk muy nàcc. Loolu defaguñ ko Wally te xam naa duñ ko ko def. Wally, Ibrahima mi ñu ko dëppee, mi ñu ko dippee noonu ya taal nañu pax def cay mat ba muy jël jëli, ñu ne dañ koy dugal Ibrahima. Bu yërmande Yàlla ñëwutoon, danañ ko lakk ba mu xëm. Waaw, yërmande Yàlla moo ñëw, mu ñaan safara si ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Wally problème instant bi, Wally dafa war a stand by, ndax Wally gaa yaa ngi ci kawam ba dañoo bëggoon Wally daanu. Ma gis Wally ci nga weñu baas yi foo mu nekk moo sut ñëpp, dafa gudd. Ñëpp ne day daanu, waaye Wally dafa def ndànk ba wàcce boppam. Te daanu wut, te gaa yëpp dañu fa mu nekkoon, billaahi dañu waxoon dafay daanu. Man duma gis Wally nii ci zaahir, li muy gis Wally moo ëpp. Na def sarax. Youssou Dieng woo naa, peut-être c'est la première fois nag ma wax saraxu Wally, ndax maanaam jegewuma ko. Te man duma taxawaalu ci buntu kër Wally. Je sais qui je suis. Vraiment mënuma tambaambalu ci kër Wally. Xëy na bu ko déggee, bu ko defee xayrun, bu ko deful def naa sama warugar, na jël benn gàtt rey ko. Ndax Wally am na matériel bu bees bu mu nekk bu muy essayé. Ay nit ñëw nañu, mu togg ndawal. Gisuma nag ndawal gu xonq, ndawal bu ñor xomm laa gis. Na leen jox ñoom ñu lekk. Na rey xaram, def ko ñaari parti, ñoom nañu lekk, ñeneen ñi ñu nekk ci biti di ko sonal di ko ñaan, na leen jox ba pare, moom muy doog a def boolam ak waa musigam. Sunu borom subhanahu wa taala daf may won Wally jëxërën.
Kon daal da nga ko gisal ay ndëgg sërëx yuñ teg.
Ay ndëgg sërëx lañ tegoon pour mu jóge fa mu nekk xawee ku daanu, waaye sunu borom suturaal ko ba weñ gi da cee lëma su ndànk.
Wàcc.
Moo tax ma ne na def stand by tuuti. Wally sama doom la, toppee ma Wally dara.
Maanaam stand by bi ci wàllu musique am, programme yeeg mu teg ko.
Na dal tuuti rek, na bàyyi tuuti rek, ndax gars yi bu ñu soñoon heure bi wàllu xattar bi ku na. Waaye nag sunu borom moo ko may jom ak fulla ba tax day contrôler li muy def. Kon ñi nekk ci ginnaawam buñ ko indil benn jafe-jafe. Buñ ko indil, ñun utuma ci Wally dara. Dëgg Yàlla, 2 at yi may ma xar, ma sant ko ci, gërëm ko ci. Wax naa leen moom dafay seet ne mère Selbé sama yaay la. Seydi Mouhamed Moustapha Sy at mu ne ndox may jox xar moo xam ne tubaarikàlla. Wally ñëw dollil ma ci xar, kon dama ko koy sante. Bu ma sañoon nag kenn du indil Wally benn jafe-jafe. Wally ñoom mënuñu koo yàqal. Wally ku Yàlla bëggal la boppam. Dama naan Wally mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum. Bu ñu gi déggee rasul mooy ku ñu yónni pour ci seen bànneexu bakkan. Min anfusikum. Aziz ji mooy xol bu laab ba. Lu mu am bokk ak ay nit, bëggul violence, bëggul dara lu bon. Kon maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jege nañu wàññi. Doomu jàmbur yi ñuy dóor nañ ko arrêté. Wally mënta am lu Seydina Muhammad amul. Bu ko ñëpp bëggandoo du baax. Adduna il faut ñiy far fii, ñii far fii, ñii dañoo far ca Macky Sall, ñii far ca Ousmane Sonko, ñii far feneen ak feneen. Am ñoo xam ne bëgg nañ ma bay jooy, am na ñoo xam ne buñ ma gisee dañ mel ni seen buti di day génn. Addunaa mel noonu. Kon nag boo bëggee nit, nga ne bëgg nga nit ba bëgg nga nit, doo ko indi benn jafe-jafe. Ma damaa yaakaar ne bëgguñu ko, ndax man ci kaw délégué Amar laay dal. Gis naa fi ay vidéo yoo xam ne moom waru ko woon def, woo naa ko wax ko ko. Kooku man la ak moom. Nit ki nag boo ko bëggee bay wane ne yow mii danga koo bëgg, ku ko jege bu ca wax, nëbbal ko ko. Moom mi nga xam ne moom mi ndey mi liggéey waroon na génn wax moom la muy wax ginnaaw moo noppi, ñu nekk ci ginnaawam nañu noppi. Ñun ñi nga xam ne nag on s'en fiche wala on s'en fout, ñi nga xam ne on a rien à foutre des autres, des ordures de merde qui va emmerder Wally Seck. Ñun xam nañ kan, man Selbé Ndom xam naa kan may Wally.
Billaahi wallahi watallaahi, Wally Seck su amutoon benn wilaaya, aw ma ci moom soxla.
Kon dafa am loo gis ci moom.
Allahu akbar, Wally nit ku baax la. Bu ñoom bu ñu yaakaar dañoo ëpp bopp Wally Seck de. Fa mu war a dem ak ña mu war a seet, ma ngay dem di leen seet. Wally borom baatin la. Billaahi, taxaw ma buntu kër Wally, taxaw ma kañ laa fay taxaw. Tant que woowu ñu ma, duma fa dem. Ndax aw ma dara de, mais dama di taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul, bëgguma kenn yab ma. Amul kenn ku ne Selbé woo na ma ñaan ma juróomi dërëm pour lu mu jënd saako ceeb. Lu mu am maa ko liggéey. Taalibe Serigne Touba laa. Kon maanaam ñi nga xam ne tuut day xam lekkam, nañu bàyyi ki ñu indi ay jafe-jafe. Xale bi dafa nekkoon Faramareen, dem na ci Sidi Diop, mu may ko. Waaye buñ ci taqal Matar suba teel ne moo ko jënd. Matar, Yàlla mi teral na ko quand même.
Ak torture yi ñu doon def xale bi sax, di ko dóor naan waxal Matar Diop suba teel moo la yónni.
Naqari na ñëpp. Man daal loolu daal wax dëgg Yàlla, damay bañ a wax nit ñi ne meer dafa dof, meer mag la, daa war a yem nanga. Man kenn mënumaa yemale, man maa yemale sama bopp, xam naa fi may teg sama tànk. Kon maanaam loolu nañ ko arrêté. Bu ñu amee seneen xawma lan règlement de compte, buñ ci dugal Wally Seck. Magum jëm bu weextaal ak bejjaaw bejjaaw koo bejjaaw suuf, war nga xam yow la nga war a def. Il faut être digne. Am na loo xam ne gis nga doomu aadama bu koy def digne loo, tu n'es pas fier de toi. Moi, je suis fier de moi-même, je suis fier d'être séeréer, ndoom séeréer, ndoom de ci xoyaan, am ay maam yi buur. Samay maam dag yi bu ñëwoon, mooy suq yi bu ñëwoon, day tëdd di nelaw. Saa yu ñëwee jëluñu xiin bi dóor ko, ne ko maa doon ndoom mbal doo ko mu fudd ne yaari jàmm. Koo koy Selbé Ndom. Je suis fier de moi-même.
Selbé nag, bi ngay waxee ni dafa mel ni affaire yi dalaa touché, li nga xamante ni moo xew dafa la metti.
Metti na ma, ndax bu ñu dóoroon gune ga mu dee, fu ñu jëm? Dinañu lor ndeyam. Réew mii nañu bàyyi di fa woote ay violence. Xam nga bi Seydina Muhammad noppaloo, Umar ibn Xattaab dafa jël jaasi ji ne ku wax Muhammad dem na, ma jël sama jaasi bi taqale sa bopp ak sa baat. Abu Bakr Siddiq ñëw taxaw: man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad tuufiya, wa man kaana ya'budu llaha fa inna Allaha hayyun la yamuutu. Ay bu ñu fontoo, bu ñu fontoo, nañu bàyyi yëf yi ñuy def. Ku ñu feree dañ lay tëj ci kaso bi ràpp de. Il faut être digne. Mais Wally nit la comme ñoom, Wally góor la comme ñoom, dafa ñafe laay fam, am fulla, am fayda, ba toll fi mu toll, ba am ay suq yu koy topp. Wally yenduwul ak ñoom, fanaanul ak ñoom. Xam na leen nag, xàmmee na leen. Am na ñoo xam ne dañoo dem ci Wally ne ko Selbé sama mbokk la. Man duma am mbokk buy tooñ.
Kan moo
Man daal taalibe Sëriñ Tuubaa laa, bëgguma violence. Waaw, sama réew mi bëgguma violence, bëgguma ko ñàkk fayda. Man jigéen laa, am naa yaakaar ne réew mi kenn yebbu ma fi de.
Waaw, mais yaay, xam nga tey ñun bu ñu ñëwee fi waa Sénégal Buzz dañuy doon say doom. Am na loo xamante ni bu fekkee dafa jukk dem ci Wally Seck ne yow sa mbokk ki fa dem ne nee na mbokkam nga, te loolu li muy wax ay nari kese la, dara amu ci. Loolu tamit Sénégalais war nañu xam kan la.
Képp daal ku taxaw ne Selbé mbokk diw la, day fen. Man bokk maa koy tooñ, bokk maa ko amul personnalité, bokk maa ko ñàkk fayda, bokkuñu dara. Man ndoom laa sant, ki may bokkal ndoom lay sant, wala mu sant si la. Ndoom laa, ndoom séeréer, ndoom de ci xoyaan. Mana maamu mbuufel ci diggu jinne ya di mën a gis loo xam ne ñëwagul. C'est Selbé Ndom. Aw ma fenn mbokk. Sama xeetu baay jeex nañu. Xujja ndoom dee ci xujja, xujja rek a ci des. Sama doom bàjjen ñëpp dem nañ. Nga ne?
Nee na ndax kii dem ci Wally naan yow sa mbokk la, ndax nit ñi dañ koo xam.
Na Wally Seck xam ne bokkuma kooka dara. Déggoo li ma la wax, aw ma jotu tudd turu ku ñàkk fayda.
Amul fulla, du ma tudd benn turam, bokkuma moom dara, parce que man je suis digne de moi-même, je suis fière d'être séeréer, je suis taalibatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Lu ma am maa ko dóor, yaakaaruma dërëmu kenn, lu ma am maa ko liggéey. Kon Wally Seck du sama mbokk, bokkuñu dara.
Waaw yaay booy, li nga xamante ni moom la ñuy tëjee, gis nañu réew mi yëngu, xew-xew yi nga xamante ni moom moo fi am ak yooyu noonu, yenn xeetu ñaawteef fi gis, toog ci rajo bi di wax nit loo xamante ni nekkul ci moom, wala ñiy toog ci télé yi di yàq seen moroomu fecckat yi wala chanteuse yi wala danseurs yi, ñu leen yàq lu mel ni xeme. Loolu Mama Selbé la ci wax?
Amul fa mu dëkk.
Fa mu jógee.
Fa mu jóge rek la ca saanoo.
Dëgg la.
Bu la sa ndey foree ci mbedd mi, doomu mbedd ngay doon. Doo respecté kenn. Parce que jëlewuñ la ci biir kër, ci mbedd lañ la jëlee. Moo tax ngay mën a toog xool sa morom moo xam ne ndeyam a gën sa ndey, ndax ba ndeyam di jóg sa ndey nga tëdd ca basang di nelaw. Moo waral loolu. Iñaan kese la. Iñaan kese la. Ñii taxaw naan Wally nangam, Wally jaaga ba muy liggéey ba muy sonn boobu, ñoom seen ndey nga tëdd, mënuñoo tere dem Wally. Comme noonu la rek. Wax ju ñaaw demul fa mu dëkk, fa mu jóge fa la cosaanoo, ndax dafay nekk ci biir xol, nekk ci biir ba mu yàgg mu génn, nekk ci dënd mi, dox dox ba fii. Ci yow la jóge, yow mi wax ka ngay wax yëgu la sax. Ma nga Viviane way na ko, doo ma teree dund.
Waaw wallaahi, wax na ko de.
Duñ la teree dund.
Teree dund de.
Ah, dëgg, man damay déglu ñëpp.
Ay yaay booy, lan mooy doon kàddu gu mujj gi ñu daal di
Tàggatoo rek? Xam naa danga maa xamul moo tax ngay ree nii. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Non, man xam naa ne.
Képp ku bëgg ku la seeta rek, seetkat bu mag baa ngi fii, ki fi njëkk a taxaw. Ne leen Macky Sall day doon président ca 2009. Ablaye Wade dem ba ca Ablaye Wade ne ko da ngay génn fii. Ne la ku fi dugg nga ne ko Macky Sall ca buntu bee, gestu buntu ba doon dëgg. Seetkat bi fi njëkk am fit, njëkk am jom, taq fee seet nag. Ñu woote rek ci 77 744 39 18. Maam ala ñemew koo dagg. 77 737 67 46. Foo mënti nekk ci àddina, ma wax la ni nga mel, wax la ni nga toll. Su ma lay defal sarax di nga koy gis. Lépp loo fi gis rek seetama ko may. Xam naa yaa ngi doog a dugg ci daara ji.
Maa ngi ci door a dugg,
waaw. Mais seet mooma may lii.
Macha Allah, macha Waaw, macha Allah.
Kon nga xam ne ay naa ci. 14 ans laa ci def ba dugg sama 15e année. Sant. Da leen di nax de. Daa lay mukk mukk.
Ah, sama directeur nee na sañu yaay Selbé jox na ko paasu màggal gu duun gu bari. Waaw, waaye daal moom mënut a ñàkk de.
Néeg ba day lekk na fa akara ak fataaya bu am soos.
Waaw, wax na ma ko, ñëwee wax na ma ko tamit de.
Fekk na daal sama plateau akara. Xanaa El Hadj Sénégal Buzz 221 fekk na sama akara ca biir. Ma doon njogono lu mu lekk ko ba mu jeex, ñiit ko te naan ma saf na. Ak fataaya ba. Naan café Touba ga. Waaw, loolu daal moom la def.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, ami téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, yéen ñi nga xamante ni yéen ay jege ñaale Wally, dégg ngeen sarax bi nga xamante ni moom la Selbé Ndom wax pour Wally Ballago Seck génne ko. Su ngeen
Moom ci boppam moo ko war a def. Su nekkoon lu ñuy def jamono yee coow li amee accident bi, génne naa nag rey. Bu la neexee moom la sama portable, mais bii moo ko war a def.
Bii moom moo war a
Ñaari booli ndawal la yoo xam ne day ñor.
Xar bi xaru benn melo la wala xar bi nu mel baax?
Na def xaru benn melo donc rey ko. Wax naa ko ki sant Dieng.
Youssou Dieng.
Youssou Dieng. Ndax jege na Wally. Man su ma woowee Wally, mun naa ñàkk xam sama numéro, ndax joxuma ko sama numéro. Su fekkoonte ne dama ko jege lu bëri, moom ci boppam lu mu war a def, su nekkoon man lu ma war a def la, maay dem jël sama kuy mee ca kaw defar ko léegi. Mais moom ci boppam mi ngi ak ay matériel yu bees yu mu war a installé. Waaw, maanaam matériel yooyu na ci génne sarax. Ñaari bool la. Ñi nga xam ne ñooy taxaw ci moom naan ko may ma, may ma, na leen jox benn bool bu mag boobu. Beneen bool bu ndaw ñi muy defarandoo ak matériel bi, ñoom ci seen biir ñoom nañ ko mujjee lekk. Lu daal gisal naa ko ko, parce que li ma koy gis ci baatin dafa bëri. Man nag war naa xam ne aw ma caaxaan, war naa xam ne taalibi Cheikh Ahmadou Bamba laa, Xaadimu Rasuul, Yàlla laa yaakaar, yonent bi. Métier mi am naa ci 15 at.
Incha Allah.
Selbé Ndom de du xewi. Saa su nekk mi ngi may woo loo xam ci lii. Ah, alhamdulilah.
Macha Allah, jërëjëf. Yéen a ko déggandoo, yéen ñi gis sa Wally, sarax baa ngi noonu, génne leen ko.
Bu leen ñu sës Wally, Wally ci boppam.
Wally Ballago Seck, sunu yaay Selbé Ndom nee na sarax bi yow yaa koy génneel, kenn du la ko génneel, yow sa jëmmi bopp yaa koy génne. Te xar mi xaru benn melo lay doon, nga def ko ñaari ndab, ñii pour ñi nga xamante ni ñooy nekk ci buntu kër geeg ñooñu nga ko jox. Beneen bi yow ak say musicien ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la dar rëkk, ñoom ñoo ci lekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na Yàlla guddal fanam ak bépp kilifa diine.